Salaamaaleykum gars yi, nuyu naa leen di leen dalal ak jàmm ci Sen Sport 221. Boubacar Kamara moom nag, kii di xibaar yi dañoo fesal ne jamono yi moom rek mooy priorité ki nga xamante ne mooy Aliou Cissé ngir indi ko ci équipe nationale bi. Kii di xibaar bi de la équipe moo ko xamle, nee na gannaaw bi ñu indee ki nga xamante ne mooy Pape Gueye, jamono yi Aliou Cissé liggéeyam yépp ak taxawaayam mooy fexe ba indi ki nga xamante ne mooy Boubacar Kamara ci équipe nationale bu Sénégal. Lii de ne am na solo. Boubacar Kamara nekk joueur boo xamante ni ki nga xamante ne moom la ñuy wax Sylvain Ripoll, nekk entraîneur bu équipe nationale espoir bu France, daf ko dal di zappé encore. Voilà, owul ko moom Boubacar Kamara. Kon jamono yi ñuy waxee ak yéen, nekkul di jouer ak espoir bu France, nekkul di jouer ak équipe nationale bu France. Ba tey jii Sénégal mën na ci jot ci anam yoo xamante ni xëy na du doon luy jafe lool. Kii di xibaar bi daal fesal na jamono yi Aliou Cissé liggéeyam yëpp mooy fexe ba Boubacar Kamara ñëw ci équipe bi. Boubacar Kamara nag nekk na joueur boo xamante ni jamono yi Sénégal soxla na ko lool, ndax siis la boo xamante ni physiquement, dégg nga, amul kooku gën a taxaw. Voilà, même Pape Gueye nekk na joueur boo xamante ni ku baax la, mën na football, mën na def ay longue passe, mais Boubacar Kamara ci côté défensif moom moo gën a taxaw Pape Gueye. Bu ngeen xoolee sax, moom toujours moom mooy nekk titulaire ci ki nga xamante ne mooy kanamu ki nga xamante ne mooy Pape Gueye. Voilà, moom siis la boo xam ne kenn du ko rombee noonu. Boubacar Kamara du la bàyyi mukk nga jàll. Voilà, te noonu muy mu ne, dégg nga, di def ay càcc, di récupérer ballon yi, noonu la mënee itam di def ay longue passe. Voilà, yaakaar naa dugaloon nañ fi benn vidéo ci chaîne bi. Bu ngeen duggee di ngeen gis li nga xamante ne mooy spécial Boubacar Kamara wala best of bi. Di nga ko mën a seetaan, nga gis exactement naka la Boubacar Kamara di footballé. Bu fekkente ne yaa ngi ci chaîne bi, cliquer nga dugg nga défilé, di nga gis li nga xamante ne mooy vidéo bi ñu defoon ci moom. Di nga gis lu bare bare ci ni muy footballé. Joueur la boo xam ne jamono yi équipe nationale bu Sénégal soxla na ko trop, te CAN bi ni comme ni ma leen ko waxee woon, weer a ci des ak i semaine, weer ak ay fan. Voilà, CAN bi léegi mu agsi. Boubacar Kamara nag bu duggoon léegi moom dina am solo lool lool lool, day titulaire. Voilà, parce que comme ni ma leen ko waxee, Nampalys Mendy jàmbaar la trop. Bu ngeen xoolee match bi weesu, def na match bu rëy vraiment, mais nag comme amul temps de jeu, moom mënuñu am ci moom dëgg-dëgg 100%. Li mu am yëpp mënu ko joxe parce que compétirul. Voilà, lu bari ci moom du ko mën a joxe. Mais Boubacar Kamara bi nga xamante ne moom yéen a ngi koy gis chaque week-end muy jouer ak Olympique de Marseille, taxawaay bi mu am, nekk siis boo xam ne kenn du ko romb fenn. Voilà, kooku Sénégal bu ñu ko amoon jamono yi dina libéré bu baax a baax kii di Idrissa Gana Gueye ngir mu gën a mën a jouer ci li nga xamante ne mooy ca kanam. Voilà, kon Boubacar Kamara mii daal la kayiti xibaar fesal na jamono mooy taxawaayu kii di Aliou Cissé ngir indi ko ci équipe nationale bu Sénégal. Les équipes bind na ko, yeneen kayiti xibaar dal di ko yaatal. Keita Baldé bi ñu leen waxoon ne dafa amoon blessure te mu dellusiwaat fan yi ci ginnaaw, moom sax kayiti xibaar dañoo fesal na ni ki démb joué na ci match amical boo xamante ni Cagliari seen groupe bi ñu ngi ko doon am seen diggante ak équipe réserve bi. Kon kii di Keita Baldé kat mën nañu wax ne dellu si waat na à 100%. Mën nañu wax ne sax jamono yi bu mbir yi ubbeekuwaatoon dina mën a football, ndax participé na ci match boobu ñu leen di wax ni ki démb la woon ci dimanche bi, ci diggante équipe muy groupe Cagliari ak li nga xamante ñoo di équipe réserve bi, ni ki démb la woon. Ki nga xamante ni nag mooy Youssouf Sabaly. Youssouf Sabaly moom itam dellu si waat na. Xam nga ay fan ci ginnaaw waxoon nañ leen ne Youssouf Sabaly mu ngi commencé di tàggatu. Ba ñu sukkandikoo nag ci kayiti xibaar yi, jamono mu ngi joué ak li nga xamante ne mooy ballon. Moom nag ay weer a ngi nii yoo xamante ni footballul. Xam nga saison bi bi mu tàmbalee ba tey gis leen Youssouf Sabaly, moom ci pré-saison yi la gaañu woon. Ci pré-saison yi, ci benn match bu ñii di Real Betis amoon seen diggante ak AS Roma, ki nga xamante ne mooy Youssouf Sabaly dal di woon am blessure. Ba fii ñu waxee joué gul benn match ci li nga xamante ne mooy La Liga. Voilà, kii di xibaar yi fesal nañu ne jamono yi boobu mu ngi tàggatu ak li nga xamante ne mooy ballon, mu ngi commencé jouer li nga xamante ne mooy ballon. Loolu nag xibaar bu neex la pour Real Betis wala sax équipe nationale, ndax comme ni ma leen ko waxee, CAN baa nga ñëw te kii di Sabaly soxla nañu ko trop. Ba fii ñuy waxee Sénégal benn latéral droite képp la ñu am, te mooy ki nga xamante ni mooy Bouna Sarr. Voilà, kon Youssouf Sabaly ak dellu si waatam dina am solo loolu waaye ci équipe bi. RD Congo nag ñoom ni ki démb dañoo daldi woon qualifié ci li nga xamante ne mooy barrage yi gannaaw bi ñu dooree Bénin. Ñoom RD Congo, kayiti xibaar yi fësal nañu ne ni ki tey jii rek mën nañu leen disqualifié wala fan yii di ñëw, ndax kat ñi nga xamante ñoo di Bénin dañoo def benn réclamation jëmee ko ci CAF, di boole ñi nga xamante ne ñoo di RD Congo ci benn erreur boo xamante ni seen entraîneur bi daf ko dal di def. Ndax ki nga xamante ne mooy entraîneur bu RD Congo, erreur bi mu def mooy dafa dal di def remplaçant ci ñeenti session. Xam nga match bi buy daw am nga droit sax dugal lu toll ci ñeenti nit, am nga droit def quatre remplaçants, mais nag ci ñetti session rek nga ko mën a def. Maanaam mënoo arrêté match bi dugal kenn, match bi daw ba mu yàgg ñu arrêté waat match bi nga dugal kenn, muy daw ba mu yàgg ñu arrêté waat nga dugalaat kenn, loolu mënoo ko romb. Voilà, mais kii nag moom daf ko dal di def ñeenti yoon, ñeenti yoon. Loolu nag njumte la.
Wala loo xam ne xëy na amu ci xam-xam. En tout cas daal erreur la boo xamante ni bu rëy la, te jàpp nañu ne bu fekkente ne ni ñii di CAF nangul nañu Bénin ñi li nga xamante ne mooy seen kalaame googu, su ko defee loolu mën nañ ñi disqualifier ñi nga xamante ñoo di RD Congo. Su ko defee ñi nga xamante ñoo di Bénin ñoom ñooy dal di jël place bi, dal di jàll ci li nga xamante ne mooy barrage yi. Ak lu ci mënti xew, Bénin def nañu seen réclamation, ñu ngi déglu ba xam lan mooy doon réponse su CAF ci li nga xamante ne mooy mbir moomule. Portugal moom bu ñu amul chance du ñu qualifié ci li nga xamante ne mooy Coupe du monde bi, ndax niki démb téye nañ seen qualification seen diggante ak Serbie la woon ba match bi des maanaam benn minute. Ci dernière minute yi ci la ki nga xamante ne mooy Mitrovic dal di leen koy yàqal. Mitrovic moo dugal bii bi nga xamante ni moo tax ba Serbie gagné Portugal ci match retour bi foofu la ca Portugal. Loolu moo jàllale Serbie. Portugal nag jamono yi day xaar ngir jouer barrage pour war a mën a qualifié. Bu dee dafa ñàkk ci barrage yooyu du jàll, kon du qualifié. Kon loolu su amee, Cristiano Ronaldo du jouer li nga xamante ne mooy mondial bii di ñëw. Mu nekkoon nag match boo xam ne mën nañu wax ne sax am na ay erreur yu ci am, ndax ki nga xamante ne mooy Cristiano Ronaldo sax dugal na benn bal boo xamante ni xëy na bu fekkonte woon ne goal line technology am na fa ci foofu ci jogante googu, wala bokk arbitre bi bàyyi woon xelam bu baax a baax, xëy na Portugal mënoon na continuer ba tey qualifié ndax bal bi dugg na. Waaye daal dañu ko dal disallow, maanaam bal bi daf arbitre bi daf ko daal di bañ, voilà, ne duggul. Te ku xool image yi ni mu demee di nga xam ne bal bi dugg na. Lii daal bokk na ci li nga xamante ni tax na ba Portugal démb ñu jàll ñu. Serbie moo daal di qualifié gannaaw bi mu dóoree Portugal ci jongante googu. Portugal day xaar li nga xamante ne mooy barrage yi, muy play off yi. Beneen équipe boo xamante ne moom itam day xaar play off wala beneen joueur bu mag bu ñu xam mooy kii di Zlatan Ibrahimovic. Zlatan Ibrahimovic ak Suède ñoom itam qualifié guñu, foog ñu play jouer ci li nga xamante ne mooy play off yooyu le, muy barrage yi. Buñ ci dooree soog a mën a qualifié. Léegi mondial boo xam ne nag amul Cristiano Ronaldo, amul Zlatan Ibrahimovic, ndax mondial la, loolu la kay di xibaar bi di laaj. Voilà, kon ñoom ñaar ñëpp dañuy xaar barrage yooyu, su ko defee ci la ñuy doog a mën a am seen ticket bu dee gagné nañu qualifié ci mondial boobu war a xew ci Qatar. Ki nga xamante ne mooy Luuk de Jong moom kayiti xibaar yi dañoo daal di fësal ne amaana dootul entraîner ak équipe bii di Barcelone. Kayiti xibaar bi di El Mundo Deportivo moo ko daal di xamle, nee na ñi nga xamante ne mooy Luuk de Jong amaana dootul entraîner sax ak groupe bi, ndax xam nga moom bokkul benn yoon ci plan ki nga xamante ne mooy Xavi Hernandez. Jamono dañu koy pousse ngir mu génn Barça nu mu gën a gaawee, dal di dellu Séville ga nga xamante ne fa la jógee woon. Séville nag mel ni waxtu bi dafa jot sax ngir ñu war a mën a jotaat ci ki nga xamante ne mooy Luuk de Jong, ndax seen attaquant bi di En-Nesyri dafa daal di am gaañu gaañu, dafa daal di blessé. Naka noonu ki nga xamante ne mooy Munir El Haddadi moom itam kii di xibaar dañoo daal di fësal ne moom itam mu ngi waajal li nga xamante ne mooy CAN bi, ndax day jouer pour Maroc. Lii nag waral na ba kay di xibaar fësal ne kon jamono yi ñii di FC Séville amaan na ñoom dinañu soxla lool ki nga xamante ne mooy Luuk de Jong. Ak lu mën a xew moom Barcelone ñu ngi defi pexe di ko pousse ngir mu delluwaat foofu nga xamante ne mooy ci FC Séville ci mois de janvier bi nga xamante ne mooy ñëw ci suñu kanam. Entraîneur bu FC Séville nag moom nangu ci indi ay leeral. Li mu xamle moom mooy waxaguñu benn yoon ci retour ki nga xamante ne mooy kii di Luuk de Jong, moom la daal di xamle. Waaye daal li leer mooy Barça moom ñu ngi koy pousse, te bu ñu sañoon mois de janvier bii du ko fa bàyyi mukk moom kii di de Jong. Ki nga xamante ne nag mooy Dani Alves moom dafa daal di paas li nga xamante ne mooy visite médicale am, def na tey lépp ba mu jaar yoon. Moom sax commencé na tàggatu ak ñi nga xamante ne FC Barcelone, daje na ak groupe bi. Kii di xibaar bi fasal na ne dinañu ko dal di wan fans yi, maanaam dinañu ko dal di présenté fans yi ci àllarba bi nga xamante ne mooy ñëw. Dañu ko dal di présenté comme joueur bu bees bu ñëw foofu nga xamante ne mooy ci FC Barcelone, moom kii di Dani Alves. Dani Alves nag nekk joueur boo xamante ne gagné lu nekk ak FC Barcelone. At yi ñu weesu nag mu ngi woon foofu nga xamante ne mooy Brésil. Bu ñu xoolee nag ci li nga xamante ne def na ko ci ñaari at yi rek, tey wane ne moom dese na ba léegi, ndax ñaari saison yi nga xamante ne moo weesu Dani Alves daal dina jouer 75 match, 38 ans nag la am, 75 match daal dina koy jouer ci ñaari at yi ñu weesu, dugal lu toll ci juróom-ñetti bal ak 11 passes décisives ci ab latéral, maanaam ab défenseur. Loolu de am na solo. 75 match, 8 bi ak 11 passes décisives ci joueur bu am 38 ans moom Dani Alves. Loolu la def ci ñaari at yi ñu weesu. Dellu si waat nag, dinañ ko présenté fan ci àllarba ji comme ni ñu leen ko waxee. Ki nga xamante ne mooy Eder Militao moom Chelsea Football Club dafa dal di teg 34 millions pounds ci table ji ngir war ko mën a signé, maanaam 34 millions de livres sterling moom la Chelsea Football Club dal di teg ci table ji ngir Real Madrid dal di leen jaay kii di Eder Militao. Man daal jàpp naa ne Chelsea dañuy sonal seen bopp rek, waaye Militao mii nga xamante ni jamono yi mën nañoo wax ne untouchable la foofu la ci Real, maanaam kenn du ko laal. Moom ci yaakaar yi la bokk jamono yi, moo kii di de David Alaba moom la Chelsea bëgg, te 34 millions de livres sterling la ñu dal di teg ci taabal ji jamono yi la. Neymar dafa dal di am blessure, gaañu na, te it forfait na ci match bi nga xamante ne Brésil war nañu ko am seen diggante ak Argentine. Match boobu kii di Neymar du ci bokk ndax dafa dal di gaañu ci pooj bi. Bu ñu sukkandikoo ci kayiti xibaar lii la, xibaar bu naxari la ci Brésil ak ñii di Paris Saint-Germain. Neymar du mën a bokk ci match bu rëy boobu nga xam ne war na dox ci diggante Brésil ak Argentine.